Waaye bokk ci tamit daan ko taaral lool. Ndax Serigne Touba bi muy bind xasida yi, ndax daa nekkoon ci noflaay buy tax mu mën a bind xasida, wala daa nekkoon ci njaboot goo xam ne ñoo koy wutal léppam, mu toog rek nga xam ne daa féetewoo ci mbind mi, wala ci yan circonstance la Serigne Touba doon bindee?
Ok, tubaarkàlla sëñ bi, sëñ Ahmad Dam, jërëjëf mbokk yi ci leeral yi. Day mel ne buñ ko doon wax ca leneen lu jëmut ci mbirum sëñ bi, day nuru lu ñàkk solo. Waaye bu dee ci mbirum sëñ bi, da ngay yëg kiimaanu sëriñ bi ni mu ciy feeñee, ci xéewal yi ñuy waajal ak ni ñu nosee bis bi. Loolu tamit foofu laay jëkke doog a ñëw ci li ngay wax. Xam nga Sëñ Tuubaa daa bokk ci ay mbiram nos mbir. Maanaam li kër sëñ bi dañ daa wax ne koo fa gis am na lu muy def, te ku ne it la ngay def wutal nañ ko waxtu, wutal nañ ko barab, te sëñ bi it buy wax ak yow ca loolu rek lay wax ak yow. Maanaam ku ne rek, maanaam doo fa gis koo xam ne day taxawaalu nii rek. Koo fa gis am na lu muy def. Am na ñoo xam ne ci root daay yi lañ féete, am na ñoo xam ne ay menuisier lañ yoo xam ne ay gaal la ñuy defar ak i lal. Am na ñoo xam ne menuisier lañ yoo xam ne ñooy defar seng yeeg bunt yi. Am na ñoo xam ne dañuy buub, am na ñoo xam ne dañuy bind, am na ñoo xam ne ay jaafire la ñuy defar, am na ñoo xam ne ñooy yor dund bi, am na ñoo xam ne am na lenn lu ci nekk rek. Daa am ñu ko yor, ña ko yor it dañ sëñ bi daa wut kenn jiital leen ci. Nga daa wut kenn koo xam ne mooy jiite ñooña. Kon nos daa bokk ci mbirum sëñ bi. Dañaa wax ne bu la ma saa jox dara ne la dugal ko ci biir, soo duggee rek da ngay xam fa war a tege, ndax da ngay gis moroomam yëpp tege fa, ngir nos gu wér. Li sëñ bi doon wax léegi ci togg yi, li nga ciy yéem, daa fàttali boo xam ne dañoo wax ne sëñ bi daa toog nii njaareem, bool yi bari lool, nit ñi ko togg rek andi, ba bool yi bari lool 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 lool, mu génne, mu dugg ci biir génne aw fegg. Xam nga sëñ bi bari na loo xam ne bi mu ko bindee da koo denc, xew-xew mooy am mu doog koo génne. Waaw, daal di génne aw bayit, daal ne bool yu bari yi ñoo fàttali bayit yi. Daal ci bayit bi dajaa wax ne tubtu min istitbaaqiya taama la daa kafoorin habliyal itaama. Daal ne bi ma nekkee ci tukkib géej gi, daa am jamono yoo xam ne dafa aajo woo woon war a jëfandikoo dara, ne ba borom digal ko ko, mu am koo xam dafa nekkoon nag mu koy toggloo, mu tam bokkoon ci nasaraan yi. Sëñ bi nee na ma toggloo ko ñaari yoon ak ñett, mu tàmbali di ko xuntu daal, mel ni sawaratu ci, di wax naan ko bàyyi mu bëgg maa def toggat. Sëñ bi nee nag ma ciy tuubal sama borom, naan ko tubtu min istitbaaqiya taama la daa kafoorin habliyal itaama, di ko tuubal ci toggloo googu mu doon toggloo googu, ba noppi ñaan ko nag ay ñam, daan ne habliyal itaama ji moo waral bool yi bari yi.
La ilaha illa.
Kon yaakaar naa it moo waral mbana yu bari yi.
Mbana yu bari, wallaay wallaay Mbàkke, dara jëy bayit woowu, wallaay.
Loo xam lépp day jeexital, waaw, day jeexital, day jeexital. Kon sëñ bi moom xasiida yi, xam nga xasaayid yi, xam naa liñ ñàkk kii jataay bi, waaye xasiida yi daa am ay pàcc. Daa topp dunduk sëñ Tuubaa gi. Xasiida dafa topp dunduk sëñ Tuubaa. Xasiida yi mu bind njëkk géej gi ak yi mu bind ginnaaw géej gi, jamonoy géej gi ak yi mu bind ginnaaw géej gi. Jamono ju ci nekk rek ni sëñ bi mel ak ni boroomam di jëflanteeg moom, loolu mooy feeñ ci jamono ji ci xasiida yooyu. Loolu sax moo tax léeg-léeg ngay gis ñenn ci murid yi bu ñuy jëfandikoo yenn xasiida yi am yuy feeñ ci ñoom, ñu ñenn ñi di ko gaafal. Maanaam di jàng xasiida rawatina ci géej gi te amul lum jeexital ci yow mën naa jafe. Ndax bu dee yu jiitu géej gi, xam nga sa sëñ bi daa waxoon ne yooyu nanguwuñ ko. Ginnaaw bi nag la ko suñ borom doo ko xamal ne ko nangu nañ lépp, waaye teewul rek ni ay état bam di ëppantee doole, noonu la ñu mel. Bi jamonoy géej gi tàmbalee nag, xam nga suñu borom daa tàmbalee jëflanteeg moom ci melow jalaal. Ginnaaw géej gi muy jëflanteeg moom ci melow jamaal. Moo tax xaside géej gi itam am ci yoo xam ne daa jëm rek ci wàllu jihaat, nga xam ne sëñ bi da ci jihaat ak noonu yàlla yi. Nga xam ne jihaat jooju ci la doon wax ne law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaay kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi qaafiri.
Lakin afawtu an jamihi naasi li wacce baaxin muhlikin xannaasi. Bu ma bàyyiwutoon, demoon na bu mbind yooyu, nee na bu ko bàyyiwutoon tubaab yëpp dañuy faatu ba jeex. Waaye nag nee na maa leen jéggal ngir jëmmi Yàlla, bàyyi mbind yooyu.
Ngir jalaal ci.
Waaw, ngir waaw, jamono jooju tàngo, maanaam da doon jihaad. Daa xam jihaad ji moom da ko yéene ci xalima gi rek, suñu borom di ko ci jaarale. Maanaam li muy bind di jeexital ci tubaab yi, waaye di jeexital itam ci moom. Maanaam ni tubaab yi di yëgee ay coono, di ko yëgee ay tartar, ba mën leen a faat, moom tamit noonu lay yëgee ay nattu yoo xam ne mooy méngoo ku doon jihaad. Xasida yooyu fi ne ku leen di jàng, yow it yaa ngi jihaad. Faaw yaa ngi lor ñoo xamul, waaye yow tamit faaw am yuy feeñ ci yow yuy tegtal ne yaa engagé di jihaad. Mooy nattu yiy feeñ ci kuy jàng xasida yooyu. Xasida yi jamonoy géej gi nag, bu dee xasida goo xam ne sax du xasida jihaad, teewut day ameew tàngoor, lu mel ne xasida ak Jaalibatul Maraaxib ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Da ngay gis ne du xasida jihaad, waaye da ngay gis ne am na aw tàngoor ak yeneen yu dul moom. Li ko waral nag mooy jamono jooju suñu borom mooy jëflanteeg moom ci melaw jamaal. Da ngay dégg mu naan jasabanil jamilu ama jaysasi jaawarani, jasabanil jalilu ama jaysasi jaawaranil jamilu ama jamsasi. Nga xam ne jamonoy bi tukki bi tàmbalee rek, liggéey bi tàmbalee, léegi suñ borom foofu melow jalaal lay jëflanteeg moom. Moo tax coono yi li muy rëy rëy rëy, maanaam day mel ne suñ borom du ko gis sax, ndax jalaal ji muy jëflanteeg moom. Moo tax jamono jooju mu tar. Xasida yi nag mooy tax waxtu wu ne may wax ne ku ci yëngu rek war ngaa amub yar, war ngaa amub dal, war ngay teewlu it Sëñ Tuubaa, war ngay teewlu Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Ndax moom ba mu koy bind, bindu ko ci noflaay moom. Maanaam ci coono yu tar la ko doon binde, yoo xam ne neexut a wax sax. Ndax suñu borom da ko booleeg ñoo xam ne dañ koy def lu leen neex, dañ koy def loo it lu leen neex, te lu ci dut ak mooy Yàlla du ko sañ a bañ. Te loolu teewul itam suñ borom maanaam di ko teg ay natt yoo xam ne kenn du ko xam ku dul moom ak boroomam. Teewul itam suñ borom di sapp ab xolam, di ko seet, waxuma sax di yëg metit, waaye su jàmbatee wala mu yëg dara lu dul Yàlla, suñ borom da koy rékki. Nga xam ne te teewul loolu lépp nag daa war di jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àqam. Teewul loolu lépp it daa war di dëkkaaleeg boroomam. Teewul loolu lépp it daa war a yittewoo mbirum mbindeef yi. Nga xam ne yu jafe-jafe la, maanaam koo xam ne da ngaa war di yittewoo mbirum mbindeef yi di ko lijjanti. Nga xam ne da ngay gis bi mu nekk ci géej gi bataaxal yi mu daa bind ci yoo xam ne yuy lijjanti mbirum ñi nekk fii lay doon. Te teewul mi ngi jaamu Yàlla, di ko sellal ci xolam, di ko wéetal, di dëkkaaleeg moom. Mi ngi jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it àqam ci di ko tagg, di julli ci moom, di tegginu it ci moom. Te xolam Yàlla mayu ko dara tàbbi ci lu dul moom. Moo tax ba mas naa toog ci njaareem ci xay googu, gaa ñi wër ko, sëñ bi toog ba yàgg mu ne ñaari garab yi day dafa wax ne sax kàttanug Yàlla akub dogalam sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama ko mos, mooy dama koo dund. Daane loolu mooy ñaari garab yi day ku ko amoon ku dul man dana wuute ci yow, te man sama bakkan xàmmewu leen. Daane mooy garab gii ma toog tey ak garab ga ma nekkoon ca Mayomba. Daane garab googee ma nekkoon ca Mayomba, ka ma fa yóbbu woon, ba ma fa yóbbu daa xëy dajale waa dëkk bépp ba ñëw, mu ne leen bu ngeen xëyee ku ne la nga gën a bonle na nga ko xappi. Sëñ bi ne daa naa séen màggatum tubaab moo xam ne day sukkootoo bantam ba agsi, mbuubitu néegam mépp ci sama kaw la koy sotti. Nee na am na ci ñoo xam ne buñ ñëwee logiitu poon yañ logoon fanaanoo ko, buñ ko loggee ci sama yére lañ koy fomp. Am na ci ñoo xam ne pot ya ñuy fanaanoo, nga xam ne mooy poti sàmbur yi, di ci def lu leen soob, ne bu ñëwee dañ koy xëpp ci fi ma nekk. Nee na waaye booba laa doo wax ne baayantuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Nee na it daan ne leen foofa laa doon jaayanteeg Yàlla di ko jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko wax ne maa ngi jaayante yow ci ron garab gii nga xam ne mi ngi ci géej gi di buusu, gaañu bon nekk fi ñoo xam ne lu bon rek lañ koy def. Mu ne bi ma ñëwaatee ba fii ci njaareem, sama borom fayee ma leen yéen ñii, ma newaat ko baayaxtuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Maa ngi jaayantewaat ak yow ci ron garab gii ci jéeri ju tey jii ñu baax képp wër ma. Daan ne waaye diggan ñaari jataay yi, ñaari garab yi, sama bakkan xàmmewu leen, maanaam bii gënta neex ci man, bee gënta naqari ci man.
Naqari ci man.
Gat moom ci yu mel noonu la doon binde xasida yi. Danaa koy nettali. Gis nga am na ci fan boo xam ne dañ ko daa lu ne lañ ko daa def ci jamono yi muy binde xasida, daana dem ba ñàkk daa te du leen ko sañ a ñaan, nga xam day wakkiilu ci boromam rek ba mu andi ko. Léeg-léeg maanaam li muy aajowoo nga xam ne mën naa toog lu yàgg a yàgg di bind, ndox mu baree baree bari ñëw di taw te du am fu mu denc li muy bind. Nga xam ne bu dee garab mooy sëgg ci mbind mi, ndox mi di sotti ko ci kawam, waaye moom muy aar téere yi ak mbind mi rek, muy aar rek, muy aar. Am na sax ku ko mas a may ne ko dugal ko ci sama waañ wi, nga xam sëñ bi nee na booba maa takkal sama bopp sama ndigg, bale waañ wi ba mu set, ma dugal fa gaal yëpp. Waaw, ma dugal fa gaal, ma dugal fa gaal. Te kooku sax am na ci jafe-jafe. Nga gis ci tumburanke googu. Te gaal yi nga xam ne mbindam yi ci la nekk, li muy bari bari moo ko daa gàddul boppam. Gaal yi li ñuy bari bari moo ko daa gàddul boppam. Boo ci gis mu am benn jàpp ci kaw rek, bokk na ci yu ëpp yi ci ëpp ci yi demoon ci géej. Moo ko daa gàddul boppam fu mu mën a jëm. Taw jamono yooyu taw bi day bari. Am na ci léeg-léeg loo xam ne suñu borom mooy yebal am wal. Am wal mooy ndox mu bari. Am na ci foo xam ne nee na suñu borom daa yebal ndox mu bari mu ñëw fekk ko fi mu nekk rek yóbbaale ko moom jëmmi sëñ bi ku baax. Nee na da koy yóbbu ba ci ak garabu daakaande, nee na mu dóor ko ci, nga xam nee na garabu daakaande gi moo ma téye, moo tax ba ndox mi dal. Nee bi mu dalee nag laa doog a jóg di for di dajalewaat bagage yi. Fekk boobu mi ngi yor ab téere alxuraan. Ci jamono yooyu nga xam ne fa mu ko doon binde gisu fa kenn, fekk maanaam kenn nekk fa woon ku dul moom. Nga xam ne léeg-léeg am na bis boo xam ne bi muy bind nee na maa ngi am na ñaar ñuy xuloo ci wetam bay làkk wolof, waaye nee na seen wolof yi rek mi ngi may fàttali sama nit ñi, sama xeet mi ngi may fàttali xeet te seen wolof yi sax setul. Waaw, man doontoon kuy bind nekk ci ab noflaay toog di xalaat. Gis nga mas sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nii mas nay jàng xasida. Loolu sëñ Mat Lamin bi mu koy nettali, yaakaar naa mooy ful xuraan bi ñuy jàng ci njaareem. Da koy jàng ba am fu mu toll am ko jooy, mu ne tekk daan ne ko fii nga toll, fii ma toll nga def nii de. Mas na sëñ bi mas naa am bis mu woo ma ne ma Mat Lamin damay am gan gu ma fonk te bëgg nga teralal ma ko. Fekk boobu borom daaru la, borom daaru moo di. Gis nga kon da ngeen ci xamee fonk xasida gi. Ne bi ñëwee mu digal ko muy jàng xasida. Sëñ Mat Lamin ne bi ma jàngee ba toll fii ma toll tey, nee na borom ba daaru tàmbalee jooy di tuur ay xéewal. Nee na bi muy tuur xéewal yi, sëñ bi daal koy xool ba mu dal. Sëñ bi dawul wax ci biiru njàng, daal di wax sëñ Mat Lamin mu dal, mu noppi. Bi noppee sëñ bi ne ko Ceerno, neexiitu baatum kiy jàng moo lay jooyloo, am déggi na arab yi ki muy nettali waxam. Daa ne ko waaye kaay ma dolli la ci leneen. Lii de nga dégg fa ma ko doon waxee, kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waaj yi, su amee lu muy wax lu ko fay jële lay doon, waaye du doon lu mel nii. Ndax kon loolu yëg nga ne kon mbind lu taroon tar la. Sëñ bi nee na bu amoon lu muy wax, am na bërëb buñ ko dugaloon boo xam ne nga xam ne dañ ko doon lakk ci, dañ doon lakk jëmm ji sëñ bi moom. Sëñ bi nee na bokk na ci li ko xamal ne bërëb bi tàng na mooy gaawu woowu li muy bind. Nga xam ne araf bu mu bind bala moo teggi xalimaam araf yi wow. Nga xam ne moo ko xamal ne bërëb bi tàng na. Waaw, yu méttee méttee yoo xam ne neexut a wax. Léeg-léeg dañ ko daa jaarloo ci am mbedd. Soxna Maymunatu ñëw na ci sëñ bi bis, sëñ bi ne ko Maymunatu, sama wet gi daa jaaw jaaw. Fekk sëñ bi daa mel lu tëddee ak wet. Daa ne ko xam nga lu ko jaaw? Wet gu jaaw mooy wet gu xaw a mel ne lu rëcc. Mu ne ko ba bëgg naa koo xam. Waaw, sëñ bi daal ne ko bi may nekk ci tukki bi daa am tubaab bi daa am jamono yoo xam ne dañ ma wutal am mbedd moo xam ne dañ ma ci jaarale te dañ cee def sobe di ma ci doxloo, may dox ci digg bi. Ne ko may ciy dox ba yàgg sama dàll dagg, ma yëkkati sama benn tànk taxawee benn tànk bi.
Am ci ñoom ku ma séen xam ne damay bañ a laal sobe si, moo tax ma taxawee nii. Mu dagg ci lim takkoon tubéy ji, mooy ceinture gi, ñëw takkale ma ko dàll yi. Daane ko kookee nag moo faatu biig. Malaaka yi àjjana yi bëgg koo yóbbu àjjana, malaaka yi sawara yi di ko xëccoog ñoom, ma doon dimbale malaaka yi àjjana yi. Looloo jaaw sama wet gi. Looloo jaaw sama wet gi. Kon gis nga li ma ci bëgg a wax mooy gis nga ci tumuranke yooyu mu nekkoon. Am na bis ku ñuy wax Muxtaar, sëñ bi wan ko ab léget ci jëmm ji fenn, ne ko Muxtaar, gis nga lii? Ko waaw. Mu ne ko daa am barab bu ma nekkoon di fa liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daa ne ko dañ ma waaye ay xorondom ñoo fa sam di matt ba agsi ci yax bi. Bi nga ko waxee rek Muxtaar tàmbalee jooy. Sëñ ne ko Muxtaar, loolu wéy na, fi mu ne ñu ngi ci jamonoy sant. Loolu la ko wax. Nga xam ne jamono yu tar la woon, waaye mënoo gis, mënoo xamee ci biir xaside yi yenn lenn loo xam ne da ngay xam ne lii fi mu ko doon binde metti na. Li mu doon bind fii ci biir ci njaareem bi ko gaa yi wëree ak la mu doon binde fee, mënoo leen a xàmmee. Mënoo leen a xàmmee.
Waaw, man loolu kay Mbàkke li ma ci jaaxal fi mu toll nii ak tartar yooyu mu mettee yu mu nekkoon, nga xam ne ci jalaal ji la nekkoon, ak jamono ji mu nekkee ci jamaal ji. Maanaam booy yër xasida gu mel ne sax yaasal bu saaraati.
Mi nga waaw.
Maanaam day mel ne kon ci jamaal la ko doon bindee te fekk mi ngi ci jalaal.
Mi nga.
Loolu it yéemaat na ma ci sëriñ bi.
Boole kook yooyu mooy nattuy zahir yi. Bokkut ak nag yi ko boromam di teg te kenn du ko xam. Waaw, bokkut ak yi ko boromam di teg nga xam ne ay xeeti yëg yu muy yëg lay doon. Waaw, masaam naar bu ko laaj ne ko ci alawi yéene yi ne ko ndax bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow yaa ngi yëg tiitaange, yëg nga dara ci tiitaange? Suñu ne ko man de maay jaam boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul Yàlla ma al ko. Waaw, huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawala.
Nga xam du xalaat du dul Yàlla.
Du lu mu mën a gis Yàlla la cay gis. Waaw, tubaab yi ko doon def lu bon, nga xam ne jamono yi muy bind xasida yi ñuy jàng ñun, nga xam ne bu ñu koy jàng dañ ñuy sànni xaalis, comme li nga ñi ngi koy waaj a jàng, ñi ngi waajal ay jëfandikukaay, ñi ngi waajal ay berne, ñi ngi waajal bërëb yoo xam ne mën nañ faa nekk, nga xam ne waxuma bu doon taw sax duñu laal. Maanaam moom mi ko doon bind mooy Sëñ Tuubaa, ba mu koy bind moom amul lu ko tiim, léeg-léeg ci biir soldaar yi la koy bindee. Waaw, jamono yi muy nekk ci loolu léeg-léeg daanañ tux di ko xër, wala ñuy naan sàngara di ko buusu, wala yaasu billah, ku mel ne Duudu ma mbay daana ko rooseloo ay garab. Waaye sëñ bi luñ ko mën a wax bu dul ak mooy Yàlla da koy def. Daanañ ko rooseloo ay garab, lu ne daanañ ko defloo. Àggoon nañ ci loolu nga dégg sëñ Moussa Ka naan bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam, mooy dañ ko daa indi ci biir camp bi, wala bu ñuy dem ca seen entraînement yi yóbbaale ko. Bu ñëwee bu seen bërëb yi fañ koy teg day doon foo xam ne daanaka léeg-léeg sax bu ñuy tuur ndox day agsi ci kawam. Waaw, waaye moom nee na bu ma naree am lu ma naqari rek, ma xalaat malaaka yi nekk ci samay mbagg ak seeni mbagg te ñi ngi teewee lii te ñi ngi koy muñ, ma muñ ko. Ma muñ ko te ma mës a yàq dara ci li muy bind. Moo tax dadaa wax ne bu ngeen xamoon sama xasiida yi ni mu demee ci man di ngeen ma ko fonkal, ndax wuute wut ak may dagg ci sama yaram di leen jox. Waaw, ndax ba mu koy bind ñi ngi koy def lu gën a metti dagg aw yaramam. Waaw, ba mu koy bind ñi ngi koy def lu gën a metti dagg aw yaramam.
Wallaahi wallaahi.
Te ba mu ko defee ba noppi it bàyyiwuñ. Waaw, tubaab yi luñ man ci yàq loolu def nañ ko, mooy di taal këram yi di def lépp. Gis nga bi mu jógee ki ci ñëw Daaru Manaan, diggante boobu kër gi lakk na fi, waaye fekk na mu waajal ko, nga xam ne daa suul woon gaal yi bi ñëwee. Nga xam ne bi kër gi lakk, borom daaru di ci wax ak moom ne ko man kay liggéey bi rek laa ci ñeewantele. Su ñu ko làq naa ko fu ak yàq eggul. Waaw, làq naa ko fu ak yàq eggul. Waaw, moo tax ñun ñi koy jàng ci anam yii, nga xam ne jàng gi ñun dañuy jural sax, waxuma la waaye xéewali àdduna la ñuy jural ak yëkkati ko la ñuy jural. Moom nag bind ga da ko doon jural ay coona, ndax liggéey boobu moo waral coono yi. Moo waral coono yi. Moo tax jamono yu méttee métt la woon. Waaye xoolam moom bi mu xamee ne li muy bind mi ngi lor tubaab yi, nga xam bi mu xamee ne ñu ngi koy kii rek, mu ne laakin afawtu an jamii naasi, bu ma bàyyiwul ñoom ñëpp dañuy faatu, te bu ñu faatu woon ñoom ñëpp kon xanaa mu am jàmm. Waaye dane waaye maa leen jéggal ngir Yàlla. Maa leen jéggal ngir Yàlla. Waaw, loolu mooy sëñ bi daa boole fit ak jom ak ngor.
Baat yooyu ci Sëñ Tuubaa la firi ko. Maanaam kuñ koy taggee day am luñ la ciy jox, am lu cay des. Waaw, Sëñ Tuubaa nag moo jox valeur fit. Buñ nee Sëñ Tuubaa dafa am fit, ci ngay doog a xam valeur fit. Buñ nee dafa am ngor, ci ngay doog a xam lan mooy gor. Suñ nee dafa am jom, ci ngay doog a xam lan mooy jom. Waaw, baat yooyu sëñ bi moo ko duy ak maanaa ba mu fees. Sëñ Tuubaa moo ko duy ak maanaa ba mu fees. Mooy loolu ma wax léegi, nga xam ne bi yaa sal bu saaraati ak yaa xayra dayfin, ba mu ko jàngaloo ba noppi daal ne diggante ñaari yaa yooyu nga xam ne koor la. Am na ci koor boo xam ne ba muy doog a dem, maanaam jëmmi màngo yi nii, xobi màngo yi lay tucc tuccal. Su dog jotee ci lay tucc tuccal dog ci kooram. Bu xëdd jotee ci lay tucc tuccal xëdd ci, maanaam mu mos ko nii rek ngir dundal sunna si. Am na ci boo xam ne ab xaal la am boo xam ne dañ koo dagg nii. Xaal bi su jotee, saa bu dog jotee ak xëdd noonu la ciy def, nga xam da ciy sëpp baaraamam. Am na ci yoo xam ne sax far amu ko moom, amul loola. Te teewul gis nga yaa xayra dayfin day yàkkamti koor gi ñëw. Ci koor goo xam ne bu agsee xam nga ne amoo loo doge, amoo loo xëdde. Ba koor ga jeexee amul lu mu joxe muurum koor. Nga xam ne xasida ci la bind joxe ko muurum koor, def ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon doonul loo xam ne nii li ma naan, ku sa waajur toggoon ba mu àgg mu taaj la ko, bàyyi xel gi ngay bàyyi xel coono ba, dana tax nga sagal ko ca na nga cey jëfandikoo. Te boo noppee it da nga ko delloo njukkal, mooy ne ko neex na, bari na. Maa xool Sëñ Tuubaa nag moom lim togg jox ñu ko ñun, ak coono yim ci daj ba mu koy togg. Te la daa mel ne bi sukk jotee moom sukk ci, dañu ko bàyyee. La cay xéewalu zahir lépp dañu ko bàyyee. La cay coono lépp mu jël ko. Te am na ci ñun ñoo xam ne niñ koy jëfandikoo dafa des. Jëfandikoo wuñ ko ci ay teggin. Biñ ciy jëfandikoo it delloowuñ Sëñ Tuubaa njukkal. Am na ci ñoo xam sax léegi daa mel ne dañ koo far xeeb, mooy day mel ne njëlul Sëñ Tuubaa loolu xeeb nañ ko. Waaw, loolu moo waxoon Sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ bi dane ko woon, boobu xissa bu gudd la, waaye bi ci gàttal rek, sëñ bi daa jëloon téeréem yépp ba mu des alxuraan, ne ko na fi alxuraan rek des. Ginnaaw bi Sëñ Moodu Anta Gay ñëw fa di ziar si, bi mu ziar, bi mu nuyoo ba noppi, ba sëñ bi ñu waxante li ñu waxante ba noppi, sëñ bi di ko laaj ne ko: "Xam nga lu taxoon ma jël téere ya yi nga yoroon?" Mu ne ko: "Damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma ci dara." Sëñ bi ne ko: "Ni nga doon def te mooy di jëfandikoo lu dul sama xasida yi, xam nga nu mel?" Mu ne ko: "Bëgg naa koo xam." Sëñ bi ne ko: "Da ngaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem, rëbb rab ba jam ko, nga xam ne toj ko, toj na ko, togg na ko, taaj na ko, jëfandikoo rek a ci des. Yow nag nga jóg di rëbbi rab woowa." Daane ko noonu la mel. Ci la ko joxee xasida ak yassara li mu yassirul asiri maxtaaruhu li bila masir. Daan ne ko doy naa, nga xam ne moom ci la mujj ak dundam lépp lu mu daa def ci xasida googu la amoon ci ijaaba. Loolu bi ko Sëñ Abdou Lahad di mool sax da ko laaj ak njabootam. Waaye kon sëñ bi dafa rëbb rab wa. Rab wa mooy njariñ la. Lépp la sëñ bi indi def ko ci biir xasida yi. Lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti Minal xayri.
minal xayri.
Lépp luy lu aw yiw fu mu nekkoon ci benn benn yi, ñooy la boo defee lii am ci nangam, boo defee lii am ci nangam, boo defee lii am ci nangam, ci yiw yi yooyu te mënoo leen a boole, mu ne ko lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti. Yiw yooyu yëpp ak fu ñu mën a teqalikoo ci yu baax yi, defal ma ko ci sama xasida yi. Léegi mu toj ko nag, togg ko, taaj ko, te ak togg ma dàq. Léegi teg ko nag, te ñun ñoo koy jëfandikoo. Waaw, waaye nag maanaam coono bu métti la ko toggee nag. Waaw, loolu di ko teewlu dana tax nit ki ànd ci ak teggin. Ànd ci ak teggin. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, day mel ne xol yëpp tooyaat na, ndax rëbb gi nga xam ne Sëñ Tuubaa rëbbal nañu ko mbooleem njëriñu Yàlla yëpp ba indil nu ko, day mel ne daju ko woon ci ay.